Doo ñëw ma jël la.
Yow dama laa xam lu muy jël.
Loolu day dara fi réew mi toll. Yow naa lay wax setem nga ma koy delloo rek.
Ah.
Waaw.
Loolu moom doy na waar de.
Yow koy naa la mbaq saam numéro, bu ko defee ma lay wax setem nga naan ma setem rek, man loolu rek doy na ma. Ak maa gaaw a doole sum ndoxaan.
Ah, ba ma waxee je t'aime rek ma delloo la ko, loolu mooy génn bi.
Rek doy na man am ndoxaan, loolu rek doy na ma. Setem setem pare naa ci, soxlaatuma leneen.
Ah, loolu moom yomb na moom, je t'aime moom léegi fooratul.
Voilà, léegi rek man deema ko wax rek.
Dinaa la ko wax.
Ma sama amu benn gel de, waaye li ma wan Dakar dëkk ma nekkoon Touba de, gel ba de Yàlla xam ne bu soxlaa ci man doxaan naa ko lu toll 2 weer yoo xam ne mosuñoo gisante, te lim moo ma daaneel, li tax mënu ma jug ba tey mooma.
Waa, lu tax?
Ndaw sa heure bu ñu wootee téléphone, xam nga bu neen laa bébé war ngaa kontaan, waaye ndaw si heure su ma bee ma tiit. Barki Serigne Sall daan la bee nga ne xu, mu ne sama crédit jeex na bee, ma ne xu sama diw jeex na bee, ma ne xu samay dàll lu ne mu wax ma ko. Damaa dem bu benn moment su ma wooyee du ma kuy, su ma vocalé du ma ko tontu, Yàlla xam na ko, ngir amatuma lu ma ko wax, dama doon bëgg a dee.
Est-ce que du rek woon di la mbaraan?
Mo kooku yow ma la mbaraan, double mbaraan la ma doon def, double mbaraan.
Loolu doon mbaraan.
Double mbaraan la loolu, duurul mbaraan, double mbaraan la, double mbaraan.
Double mbaraan de loolu doon def.
Mosuma koo gis, mosuma gis, moo tax duxaan mu sori ma leen ko da ngeen di dee rek.
Ah, yow tam nooy nangoo loolu ngi génn ak nit mosoo kaa gis?
Waaye xelum xale rek.
Ah, yooyu wóorul de.
Ndaw sa nag ni mu tooyee, ni mu tooyee, xeet pecc la def, tooy xëpp. Waaye xoola bu ma soxlaa lu dara bu ñëwee mën na ni wax bébé, du ma dégg bébé, waaye bis bu ne maa bébé ma tiit, bu ne maa bébé rek ma tiit, xam ne damay ñaan.
Déedéet kay. Loolu doy na waar.
Barke Sëñ Tuubaa, heure bu ne maa bee man xum sama diw jeex na bee man xum sama connexion jeex na. Li ma gën a métti nag, man maay jënd connexion bi te man damay fay connexion, te boo waxee man tam ma fay connexion, du fay connexion, te bu jeexee mu ne ma bee.
Waa, te est-ce que mu ngi si doon wax ak yow?
Ah,
Mu ngi si doon wax ak yow ci connexion.
bon, daan na wax ak man, waaye tuuti la daan wax ak man, tuuti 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 lañ daan wax ak man. Barke Sëñ Tuubaa, tuuti la daan wax ak man, Yàlla xam na ko.
Hmm?
Barke Sëñ Tuubaa, tuuti la daan wax ak man, barke Alxuraan. Te maa daan jënd connexion bi te du nangoo fay connexion bi. Su ma waxee mu naan boo ne ko doo fay sa connexion, man bee tam ma fay connexion. Ma ne ko doon na xaj, man may jënd connexion bi di ko fay, di fay sama bopp, ah te yow nanguwoo fay. Ma ne ko xaaral soo jékki-jékki rek bàyyante.
Waaw waaw waaw.
Kooku damaa bëggoon a rey.
Kooku de yaa yooyu bàyyi ko.
Bu ma koy wutoon dee de.
Boo ko bàyyi woon de du baax.
Ba tey mënuma jug nag, ba tey fi mu doon nii damaa daanu.
Déedéet kay. Non, Yàlla baax na.
Yàlla xam damaa daanu. Moo tax fi mu doon nii jigéen ju tooy, fi mu doon nii jigéen ju tooy amu fi tu doxaan ko.
Ah, foog sax sa kii bi xaw a kii dem te poche bi foog mu xaw a diis tuuti de, parce que dañuy bëgg moom nga leen di toppatoo moom vraiment.
Moo tax yéen ñu tooy ñi, yéen ñu tooy ñi daanaka booy ñu yor ñu dara, ñu ñaaw ñi booy ñu baleen rek. Moo tax daanaka ñu yor ñi fi mu doon nii di am gel, day ku ñaaw yor xaalis di dox di am gel lu tooy fekk day financé. Man fi mu doon nii ñaaw na, yoruma xaalis. Fi mu doon yow su ma la ñëwoon di la doxaan da ngay bañ, li may njëkk wax mooy xamoo sa bopp.
Non, même pas nag.
Ah, loolu nga may wax kay, xamoo sa bopp. Loolu mas na ma ko benn jamono bi may doog ubbi TikTok, jamono bi may doog a nit ñi doon doog may doog a xam, may wut bës nag.
Non, non.
Daa di ak gis genn jigéen, gis jigéen ci TikTok bi rek, ma envoyé ko message, ça va, mu ne ma ça va.
Hmm?
Ma mbaq, ma ne ko mbaq ma sa photo, mu mbaq may photo, ma ne ko mbaq ma sa numéro, mu mbaq ma numéro bi rek, ñu la ñu dem WhatsApp nag. La ilaha illallah.
Commencé waxtaan.
Ñuy wakaalante di wakaalante, ma ne ko mbaq ma say photo, ndaw si mbaq ma photo yi, ma naan ko yaa ngi jong ma, yaa ngi bel, yaa ngi tooy, yaa ngi de. Ndaw si naan merci, ndaw si nooy ñëpp mel na pataas.
Hmm.
Waaye bi ma ne ko dama laa nopp, xam nga si ndaw si lu ma tegal, yow xam nga sa bopp, sa kanam gi mel ne luñ fa teg daw nga naan dama laa nopp, yow de xamoo sa bopp. Man ne yegg na laaxu ngénte boobu laa xam ne jigéen ñi moom dañuy war rek, boobu laa ko bàyyi.
Ñu ne fii nooyul.
War ma daw génn, ndaw si jekk-jekk boleke ma.
Bloqué.
Dama boleke kay moom.
Ah, moom tamit nu muy bloqué.
Waaw, boleke de. Waaye am na koo xam ne moom suñ koñ la dëkkoon, suñ koñ kooku moom Yàlla xam ne dama koo topp 2 at di ko doxaan mu bañ. Yàlla dogal, xool, Yàlla dogal mu gis ne temps yi mu toog ak benn xaritam, su toogee benn xaritam ñu seetaan sama vidéo, mu jékki naan kii xam naa ko, kii xam naa ko.
Hmm.
Ñu dajee mu naan eh Moussa Diop kaay na nga def, ñu naa si jàpp sa numéro bi dama koo perte, ma joxaat ko sama numéro. Xool bi ma ko joxee mu woo ma naan ma man de wax dëgg Yàlla fan yii yëpp da nga ma daan topp di ma wax may bañ, waaye nag wax dëgg sama xel daal ne ci yow, dama ma ne ko maa bañ bu góoma de bës dong ngay wër mosoo maa bëgg.
I wa.
La fi ne woon ci man dara sansi wut, sama ñaawaay baa ngi fi, nay gaa ngi fi, dara sansi wut ci man. Sa far waay lay woo de, yow mi da ngaa bari far de, ku lay woowaat. Waaye nga de
Man xaw ma sax numéro commercial bi la.
ah numéro confiance ku fi woo jot la.
Ah, dañ may jot kay.
Waaw, jox ma ko man xëy na ma jënd la yow.
Ah, dangay jënd ci saabu yi de.
Déet, man jënd may saabu man moom yaa ma ñor.